Ndeysaan, noonu nag la Hélène ñàkkee bakkanam ginnaaw bu mu doon matu. Ci accouchement bi, li ñu ko doon avertir ak di ko ragalal yépp mujj na am. Ginnaaw bu ñu ko opéré ci biir bi muy accoucher, ñu defal ko césarienne, Yàlla ñëw ak togalam. Complication bi tolloon na foo xam ne médecins yi jéem nañu jéem ba sonn, waaye daal li Yàlla dogal moom mooy li nga xam ne ala kulli aal mooy am. Noonu nag ba Hélène faatoo, Yàlla dogal na doom ji moom mucc na. Médecins yi noonu lañu ñëwee wax ak ki nga xam ne moom mooy boroom këram di Moodu. Buñ ko waxee daal di ni ko ñoo ngi jéggalu bu baax nag, désolé, waaye daal Yàlla def na lu gën. Moodu dafa daal di tudd Yàlla, yegg suuf, toog lu yàgg, gis na ñaar ci docteur yi ñoo ngi koy tàpp tàppal di wax ak moom, di ko lakk italien, kenn ki di ko wax français, ndax jàpp na ne kii déggul italien bu baax, ndax ba ñuy door a ñëw ci hôpital bi xamul na ne kii italien leerul. Waaye moo koy xamal ne ko complication bii kat, lii kat dafa mel ni lu mëntoon a ñàkk la. Nekk ko de mbir moo xam ne daal ala kulli àll da doon am, ndax avertiroon nañ ko ngir mu bañ a ëmb, ngir mu bañ a garder ëmb bi, waaye finalement lii la décidé woon. Kon soit woom daanaka moom la def. Waaye Moodu yëfi woyof na ci moom toll, ndax li mu xamoon laataa xew-xew boobu di am, ndax jabar ji xamaloon na ko li xew, waxtaan ci ak moom ba noppi it nangu li nga xam ne mooy li am. Moom jabar ji ni ko su li amee na nga doxalee nii ak nii. Mu xam ne nag la ko jabar ja waxoon ñëw na. La mu njëkk a def mooy dafa jël téléphone am, moom mi nga xam ne mooy Moodu, daldi woo dëkkandooram boobu nga xam ne moom Moodu moo ko jàppale andi ko ci kër gi. Ñu nettali woon ko ci épisode yi weesu, muy Ibrahima, woo ko ngir mu ñëw ci hôpital bi. Ginnaaw ba mu ko xabaaree, Ibrahima jooy na fa jooy yu métti laataa muy ñëw, ndax Hélène moomu baax gi newoon ci moom. Waaye Ibrahima it am na lu ko choqué lool, ndax xalaatul woon ne ki ëmbam bi dina mujj fii. Ba mu agsee nag ba gisanteeg Ibrahima ci hôpital bi, Ibrahima ne ko lii de mbir la moo xam ne xam naa xamoo ci woon dara, waaye sama soxna dafa amoon ëmb bi nga xam ne lii ak lii moo ci amoon. Léegi nag médecin yi waxoon nañ ko bu mu garder ëmb bi, waaye moom moo décidé woon garder ko. Ba gis nga Yàlla ñëw nag dogalam. Ndeysaan, daal di jooy. Noonu la ko ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di koy defal ne ko lii de yëguma ko woon, naanewuma ko woon ndox, ndax man ñaan naa ba sonn, ñaanal naa Hélène, ndax Hélène day dëgg la nasaraan la de, waaye day ci nasaraan yi ak ci nit ñu ñuul ñi bariwul jigéen ñu ko ci gën. Jigéen ju baax la, jigéen ju baax la. Yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu jëm, gënal ko fi mu jógee. Mu ne ko xale bi moom deful dara. Mu ne ko deful dara, moo ngi ci loxo docteur yi. Mu ne ko léegi nu ñuy def? Mu ne ko xanaa ma woo papa François rek, papa Hélène. Noonu ci la ko médecin bi ne ko ñun dinañ ko woo, parce que moom waxoon na bu doomam ñëwee hôpital ñu woo ko, avertir ko. Comme alerté woon nañ ko, woo nañ ko pour mu ñëw. Mu ñëwee dinañ ko expliquer lépp. Moodu nag xelam daal di dal. Noonu ñu toog di xaar, boole ko jaaxle lool ndeysaan. Waaye François bi mu agsee, moom dafa agsi rek xool situation bi, xam ne doomam gaañu na. Noonu mu daal di daw ñëw lëng ki nga xam ne mooy Moodu, daal di koy massaw. Moom paa bi mu daal di jooy, daal di ne ana xale bi? Ñu ne ko xale bi moo ngi ci loxoy docteur yi. Noonu nag la xale bi daal di muccee. Moodu décidé moom ak ki nga xam ne mooy maamu xale bi di papay ndaw si ngir teg ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm xale bi ba mu gën a dëgër, ndax anam bi mu juddoo sa nàmpul, yaay ji génn àdduna, moo tax faaw mu des ci loxo yi ñi nga xam ne ñooy saytu xale yu bees yi door a juddu te am jafe-jafe yu nu mel ndeysaan. Une semaine après xew-xew boobu, maanaam 7 fan ginnaaw ba Elena Timi, doomi François Timi, génne àdduna ca Sénégal, kër ki nga xam ne mooy soxna soosu di yaayu Moodu, ñoom ña nga ca dëj.
Ndax koñ bi ak dëkkandoo yi ñu ci bari yëg nañu xabaaru génn àdduna jabaru Moodu bi nga xam ne mooy Elena. Noonu nag la soxna soosu di Kumba sol dàllam ànd ak yaay ji muuru seen muuraay ngir ñëw jaale si, ndax ñoom yëg nañu ko bi mu amee 6 fan. Ba ñu ko yëgee ca sixième jour ba, septième jour ba la ñuy ñëw ngir jaale si, ndax yéex nañ ko yëg. Noonu nag bi nga xamee ne ñëw nañu ca kër ga, fekk boobu lenn ci dëkkandoor yi ña ngay ñëw di jaale si ak a dem. Bis bu set ñaar wala ñett wala juróom danañu ñëw ci kër ga jaale si. Seede seede yu rafet ci Moodu, xale bu yaru, bu baax, bu fonk mag ñi, jox leen cër. Wax dëgg Yàlla, lu baax rek la ñu xam ci moom. Xëy na lii ndogal la boo xam ne Yàlla moo ko dogal ci moom. Comme jabar ji mucc na te am na doom rek, alhamdulilah. Doom ji mu fi bàyyi, Yàlla na ko Yàlla teg loxo. Kàddu gi benn la. Waaye soxna Kumba ak yaay ji bi ñu ñëwee toog ci salon bi, jamono yoo xamee ne soxna sa ma nga toog di yaayu Moodu ak ki nga xam ne moom mooy Faatu di magu Moodu bu jigéen ak seen caat ma di Sali, ñoom ñeent ñu toog ca salon ba. Ndeysaan, ñoom juróom boog. Bi ñu toogee, ki nga xam ne moom mooy yaayu Kumba, Kumba mi nga xam ne nag xam ngeen ko, mooy ami d'enfance su Moodu, mooy xaritam bi nga xam ne ba ñuy xale lañ doon ànd. Ba mu jigi Moodu gis ko, bëgg ko comme soxna. Waaye Kumba dafa xaw a xeeb Moodu ci wàllu situation financière, ba tax na accepté wul woon sëy bi. Waaye gis ngeen ne bi ñu demee ba ca biir, Moodu tubaab bi Yàlla boole kook moom, ñu xamante, situation am commencé changer, Kumba bëgg a ñëwaat ci moom, ba mu jaral ko muy def effort yu bari mook yaayam di dem ci ay sëriñ. Waaye fekk boobu c'est trop tard. Moodu mujj takk tubaab bi, dem ak moom bitim réew. Loolu ab leeral la rek ngir li ñu gëj a teg épisode, waaye xamoon ngeen ne noonu la histoire bi demee woon. Moom yaayu Kumba moomu nag daal di wax yaayu ki nga xam ne mooy Moodu, daal di ne ko: "Soxna si, sigil digaale." Soxna si ne ko: "Sigil sa wàll." Doom ji Kumba wax loolu, ñu daal di ko koy delloo. Mu ne ko: "Yàlla nañ ko gëj a fayante." Daal di joxe seen xaalis, sànni ko ci suuf. Soxna si ne: "Man dey, démb bi ma woowee laa koy door a yëg. Yàlla xam na ni yéex naa ko yëg, ndekete mat na daanaka semaine." Yaayu Moodu ne ko: "Waaw, li tax loolu nag mooy am na ba mat 2 fan Moodu door ñu ko wax, ndax soxna si laataa muy génn ci hôpital bi def na 24 heures, te bi mu génnee ci hôpital bi lañ koy door a bindal papier bi firndeel, confirmé ne moom dee na, génn àdduna, te da doon am doom itam, moo tax mënuñ ko woon a fësal. Beneen bi mooy Moodu bi mu amee 24 heures lañ koy door a wax, te ñun itam bi ñu ko jotee dama ko doon vérifier ndax lu wér la wala du wala du lu wér, ak métier bi ni ñu jàppee ak mbokk yi ne ca àll ba ñëpp ñu leen woo di leen ko wax, mbokk yi tasaaroo yi. Looloo tax nag fan yëpp ci loolu laa nekkoon ak doon ko defal sarax fii ci kër gi. Moo tax nag démb la ma sama doom bi ne: waaye yow, Kumba de war na koo yëg ak sa xarit bi diw. Moo tax ma ne naa la woo wax la ko. Waaye nag tànk yi nga indi, jéego yi nga dox ñëw jaale si, lu rafet la, rafetlu nañ ko." Noonu soxna si nga xam ne mooy yaay Kumba daal di ne ko: "Billaay, loolu du dara, loolu du dara, soxna diw. Yow ak man benn lañ. Suñuy doom itam tukki rek moo leen tàqale. Kumba ak Moodu tukkee leen tàqale. Dama daan tooñ Kumba sax ne ko: Moodu mi de, soo ko bëggoon, su doon bëgg nga mu nekk sa borom kër de, konoon Yàlla du ko boole tubaab bi, yow la koy booleel. Waaye nag Yàlla lu mu def noppi na." Bi mu waxee loolu, soxna si nga xam ne mooy yaayu Kumba, mooy yaayu Moodu, daal di siggi xool meer bi. Meer bi daal di sëggaat, xaw a am kersa, ndax dafa rëcc la wax loolu. Waaye meer bii di yaayu Moodu moom, ay jamono demoon na ca moom ngir doxi mbirum doomam ji ak Kumba, waaye boobu waxuñ ko dara lu leer, ba dafa mujj découragé wu. Kon tey su meer bi toogee wax lii, dana ko xaw a jaaxal. Waaye ñu daal di saale mbir moomu, jëlale ko, bàyyi mu jàll. Mu daal ne: "Waaye Moodu xale bu baax la. Moodu de lu baax rek lay am. Li am ni moom ndogal la rek, mais jabar ji man xaw ma ko, waaye dégg naa ku baax la." Yaay ji ne ko: "Yii, ku baax la, kooku kay tubaab la de, dëgg déggul wolof, waaye de lu Moodu bëgg bëgg na ko. Wax dëgg Yàlla, Moodu moom kuy ñàkk moo la gën a ñàkk. Waaye nag daf ñoo waxoon ne ñu jabar ji dafa amoon tawat goo xam ne moo ko doon teree am doom. Moom moo taxoon daal bu amee doom day am problème.
Ba médecin yi waxoon nañ ko sax mu annulé ëmb bi, waaye moom dafa bañ. Ndeysaan, xam nga tubaab dox bëgg doom, waaye lépp rek ngir am ak Moodu doom jaral na ko loolu. Kumba nag daal di xool yaay ji, yaay ji xool ko noonu, ñu daal di waxtaan maslaa ba ki nga xam ne mooy Kumba ak yaayam daal di génn, daal di dem. Ba ñu génnee ba jeexal kër gi, Kumba daal di ne yaay: "Ah yaay, yow waaroo?" Yaay ji ne ko: "Ah, man de li ma fi dégg jaaxal na ma. Moodu nag neexul ba neexul, waaye tubaab bi bëgg na ko de. Ah ndeysaan, kon tubaab bi dafa amoon jafe-jafe, bu amee doom mën na cee loru. Laa loolu fii nga xam ne ñi ko fi am ñëpp daanaka duñ nangoo sax ëmb. Ay waay, kii de nit ku baax la." Mu ne ko: "Ah, gis nga de, ah mais Yàlla baax na." Yaay Kumba ne ko: "Man de li ma gën a neex ci mbir mi mooy li nga xam ne moom lañu sëriñ ba waxoon agsi na. Fi mu toll nii lay moom amatul, comme doom ji mucc na. Kumba, Moodu am na ak tubaab bi doom, te loolu la waxoon ne su amee liggéey bi dana jàpp. Kon fi mu ne am nga mille chance pour yow Moodu ngeen nekk." Ki nga xam ne moom mooy Kumba daal ne ko: "Ah yaay, wax nga dëgg de, ndax man moom bi ma déggee xabaar bi, dëgg la nag kontaan naa, waaye benn côté xaw naa yërëm ndaw si, ndax ndaw si wax dëgg Yàlla jigéen la may jigéen, te nit tey dégg naa ci moom ay way yu rafet, ay wax yu rafet, te itam daan na jox Moodu ay teraanga yoo xam ne daf ñu ko daan yónnee ñun ñi, ndax Moodu présenté woon nañu ko ne kii mooy sama jigéen di sama xarit. Loolu yépp ndaw si kon am na lu jot a dox suñu diggante ak moom ci teraanga. Waaye nag li bukki bëgg, li mbëtt bëgg, moom la bar bëgg. Man mii dama bëgg nekk ak Moodu. Kon nag lii su amee occasion bu rëy la ci man, waaye nag du mën a nëbb, damaa xaw a ragal." Yaay ji ne ko: "Looy ragal?" Mu ne ko: "Ah, bu fekkente ne liñ demoon ci sëriñ liggéey moo tax ndaw si dee, mbaa duñ ñu ko fay ëllëg?" Yaay ji ne ko: "Ñun demuñu ci sëriñ liggéey ndaw si mu dee de, dañ koo liggéey ngir Moodu topp la jox la bopp, waaye deewu ndaw si moom ñun suñu yoon nekku ci. Déggoo liñ la wax ne dafa amoon feebar bu nekkoon ci moom." Noonu doom ji ne: "Waaw, wax nga dëgg yaay, wax nga dëgg." Xam nga souvent yaay yi ñoom ay mag lañ, pour ñu convaincre seen doom bu jigéen yi lu yomb lay doon. Li jafee gis mooy doom bu jigéen bi convaincre yaayam. Dina am, waaye benn benn la, du bari. Waaye li ëpp yaay yi ñoom ñooy convaincre seen doom yi wala ñu influencer leen, parce que ñoo leen mag, ñoo leen ëpp xel, tey ñoo leen yilif. Noonu nag la Kumba daal di gëmee ne kon toll na ci waxtu yi nga xam ne dafa war a waaj nag ngir préparer, xam ne am na lu rëy lu koy lu ne ci kanamam, mooy fexe ba Moodu marié wu ak moom, indi ko foofu nga xam ne mooy Italie. Loolu nekk na li nga xam ne daal lu mu bëgg-bëgg la moom mi nga xam ne mooy Kumba. Jamono yooyu nag ndeysaan Moodu ma nga ca kër ga wéet lool ndeysaan, waaye fu mu toogee jaaxle di xool photo Hélène, ay rongañam di génn. Ibrahima xarit bi day ñëw toog ci wetam, daal dina ko: "Ah grand bi, yow nag vraiment dama bëgg nga dëgër te xam ne dangaa am lu jafe. Mooy gis nga soxna si nga amoon nii, wallaahi jigéen la de, waaye man walliw bu jigéen laa ko jàppee, ndax soxna su baax la, lépp lu baax lu nekk ci jigéen mu ngi ci moom, te Yàlla teral na la ci lépp loo xam ne lu war dox seen diggante ci lu rafet ba ngeen am benn doom. Li ma bëgg nag mooy nga veiller ci xale bi te continuer sa liggéey, sa activité dara bañ cee yàqu, te nga xam ne ñun Yàlla moo ñu fi andi te moo ñuy jël, ci Yàlla lañ jugee te ci moom dañuy delluwaat. Kon nag ab jullit day gëm dogalub Yàlla." Daldi ko yedd, defal ko ba delloo siwaat ko. Ki nga xam ne nag muy Moodu daal di xam ne lii ko Ibrahima miy wax mooy dëgg, mu daal di bàyyi lépp mu sedd ndeysaan. Loolu nag ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di dëgg moom it mel ni lu jaaxle ndeysaan, fekk ma nga yërëm Moodu lool, waaye moom it am na lu ne ci xelam lu ko xaw a jaaxal. Bi mu dëgg moom yàgg, Moodu ne ko: "Amul benn jafe-jafe, li nga wax dinaa ko defee ni nga ko waxee. Tey tamit nag fi mu ne laa war a gën a góorgóorlu, gën a jug, te xam ne am naa aw sas, ndax Elena daf ma ji ngor ak teraanga ba noppi lebal ma ko, dal di dem bàyyi ma fi. Kon nag dama ko war a fay, te na ma koy war a fayee bu ca njëkk mooy ci doomam ji nga xam ne mooy sunu doom ji nga xam ne moom la fi bàyyi, ak waajuram bi nga xam ne mooy François, ak yeneen ak yeneen." Noonu nag ki nga xam ne mooy Ibrahima dëgg mu rek, Moodu ne ko: "Lu xew? Yow daa mel ni da nga jaaxle de." Ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di ne ko: "Waaw, xaw na maa jaaxal, Loo xam ne maa ngi la ko bëgg a laaj depuis rob ba ba léegi, bi ñuy def levée de corps bi, maanaam bi ñuy denc ndaw si, ndax ndaw si foofu Italie lañ ko denc ci cimetière musulman yi, foo xam ne sorewul ak ay mbokkam. Mu ne ko biñ koy denc day dama seetlu benn mbir boo xam ne jaaxal na ma, mooy dama gis bi famille ak mbokk yi dajaloo, ñëpp di la féliciter ak ñëpp di la masaw. Bi ñu doon defee levée de corps bi, dama gis koo xam ne moom dafa taxaw te ci responsable yi la bokk, waaye waxut ak yow. Bi nga tourné di nuyu nit ñi sax di tàggatoo ak ñoom, moom bi nga ñëwee ba tolloog moom nangu laa jox loxo. Waaye dama ci gën a jaaxal mooy bi ñuy génn bay dugg ci oto yi, dafa ñëw ba tolloog yow, wax ak yow, yow it nga daal di koy tontu, tontu bi mel ni lu ñagas, ba ma gis ki nga xam ne mooy François Timi daal di ñëw dox seen diggante, nga dugg ci oto bi. Kooku lan moo xew? Sa jabar génn àdduna, mu war laa ma sow ba noppi di coow ak yow, kooku mooy kan? Li muy waxee, Moodu moo ngi muuñ, daal di ko kooku de da nga koo xamul, waaye soo ko xamoon du la jaaxal. Kooku ex Elena la. Moodu ne ko ah, Ibrahima ne ko ah, ex Elena la. Mu ne ko mooy exam. Kooku moo ngi tudd Robert, moom ak Elena ñoo nekkoon di ngoroyoo laataa Elena di ñëw Sénégal di gisante ak man. Ba mu gisante ak man daal ba bëgg ma, ci la bàyyante kooku. Te ba muy bàyyante ak moom dañoo waxante lu leer ba seen relation jeex, ndax jotuñu woon marié te Elena bëggu ko woon, ndax papay kooku moo nekkoon xaritu papay Elena. Ay problème yu bari doxoon suñu diggante ak moom bañ ba Elena yóbbu woon ko ci yoon. Finalement dañoo mujj négocier lépp mu jeex. Waaye kooku rob bi damaa gis ne moom ilee muy yërëm ma sax wala mu ma saw ma, mais daf maa mere. Bi muy dem daal, may dugg ci oto bi, dafa ñëw daal di may làkk français boo xam ne leerul. Xam nga moom italien la, français am leerul, mais daf ne moom man may coupable deewu Elena bi, lépp man la te dina venger wu. Bi mu waxee loolu nag, ma it ma daal di koy tontu ne ko toppal fële, nit ku doye ku ñàkk solo ki nga doon. Daal di koy làkk ci seen làkk ñoom, ñu nar a coow. Père François ñoo dox suñu diggante. Xam na ne waa ji daf ma haine, dafa am haine bu ma teel, te haine boobu noonu la ko teeloon Elena, ndax dafa bëggoon Elena nekk ak moom, bëgguloon Elena nekk ak man. Robert moomu nag actuellement mooy sunu principal problème.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bi Modou waxee loolu nag, ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di tiit nag, daal di ne ko ah, loolu de du yoon. Léegi nag mbaa waxtaan nga ci Père François, wax ko ne ko daf laa menacé, parce que dëkk yi menacé crime la fi. Menace yi mu la menace, da nga ko war a yóbbu ci yoon te bu ko bàyyi noonu. Modou ne moo yow Ibrahima da ngaa baax rek, mais man kooku taluma ko, kooku tubaab buy taxawaalu la rek, amul benn njëriñ. Moom dafa ñàkk éducation, dorog ak alcool mooy ak àddunam ak jigéen. Loolu moo tax ki nga xam ne mooy Hélène bëggul woon jaxasoog moom ci dara. Jikko bu ñaaw yi nekkoon ci moom moo tax Hélène bëggul woon nekk ak moom, ndax Hélène moo ko ëpp yar, ëpp ko éducation. Kooku mook Hélène mënuñu woon def. Dafa amul lu mu wax rek, dafa amul lu mu wax rek. Man xaw ma lu mu bëgg. Damaa xam ne Hélène mooy génn àdduna, warul jooy sax, warul regretter sax ngir mu doon doxal ak ñun. Mu wëlbati ko ci man ne day venger wu ci man, ak moom lan lay venger wu noonu. Ibrahima ne ko loolu nag moo ma tiital, ndax man Italie yàgg naa fa, Espagne bokk def naa fa diir, jot na am lu bari lu ma xam ci dëkk tubaab yi. Waaye sama xarit Modou, bul bàyyi mu sedd. Bu fekkee yëpp woo ko ci yoon itam, waxtaan ci ak Père François, Mën naa am moom dina wax ak moom, wala moom lu ci war dina ko def, ndax ay tubaab wàllu fayantoo duñ ko bëgg. Su fekkee xel mi dafa gëm ne yow deewu Elena am nga ci part, kon day jàpp ne moom am na raison pour fayu, te tubaab dañoo bëgg affaire fayantoo. Modou ne ko Père François mënulu ko dara, mënulul ki nga xam ne moom mooy Robert dara. Père François daal xare bàyyi Robert xaritam la, loolu moo tax daanaka mënulul Robert dara. Mën naa wax ak moom nag, calmer ko, ndax mooy supérieur baayam. Waaye Robert dafa yor jikkoom bu ñaaw. Comme fi mu dëkk ak fi mu dëkk dafa sori, yaakaar naa dara du mës a dox suñu diggante. Man sama liggéey laay continuer liggéey ko, lépp lu ma war a def itam ma def ko, incha Allah. Man daal li may wax mooy sama doom naa fexe nii ñu koy yoree nii daal, ma am permission bu may may saa bu ma ko bëggee gis gis ko man, ndax dafa am jour ñu ma jàppal pour ma di ko gis, te loolu neexuma. Li mu bëgg mooy ñu bàyyi ma, ma xam ne kii sama doom la, ma am ci moom sañ-sañu saa bu ma ko bëggee gis gis ko. Loolu daal mooy sama yitte jamono yi. Ki nga xam ne moom mooy Ibrahima daal ne ko li gën nag mooy nga déplacé wu dem mu waxtaan ak Père François sa mbirum doom ak ginnaaw sa jabar bi, li nga xam ne mooy seen programme yépp nga déggoo ci ak moom, comme lépp ci loxoom la nekk. Waaye bul toog rek noppi noonu, loo war a def rek def ko, ndax moment bii nga war a régler lu baree bare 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 sa ginnaaw, ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Elena. Bi ko Ibrahima waxee loolu nag, moo du gëm ne li ko Elena wax dëgg la. Mu daal di déplacé wu dem seeti François, Père François këram. Ba mu demee toog ak moom, waxtaan ak moom, wax ko menace bi nga xam ne Robert menace na kooku yépp, wax ko itam mbirum doomam bi, li ko docteur yi wax ne ko ay bis lañ ko may pour mu koy gis ak bis yu mu ko dul gis ak yooyu yépp daal, ak bëgg na su doom ji demee ba dëgër itam ñu bàyyi ko moom mu yor ko. Yooyu yëpp bëgg na ci waxtaan ak paa bi daal ngir ñu finaliser mbir mi nga xam ne mooy ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Hélène. Paa bi ne ko li nga wax moom dëgg la, bu dee Robert moom dinaa wax ak baayam, ndax man dégg naa lu mel noonu li mu doon wax keroog, dégg naa ko, nee na yow yaa rey Elena, mais Elena moom xamul ci Elena dara bay xam ku ko rey ku ko reyul. Loolu yëpp yaa ñàkk yaram la, mais dinaa wax ak baayam. Kantaa xale bi nag, vraiment c'est si désolé, sa doom la de, waaye man maa ko yor ndax loolu la ma yaayam digaloon. Te itam nag bien wu Elena yépp dañ ko def ci turu xale bi. Li nga xam ne nag yow mooy embauche bi jël bi ñu la jëloon ci entreprise bi nga fay liggéey, loolu day continuer. Kër googu itam kër Elena la, kër gi ngeen dëkk, te turu doomam ci la nekk. Loolu liggéey daal yow yaa ko moom, sa alal la. Waaye nag lii nga xam ne mooy bien wu Elena yépp ci turu xale bi la ko def. Xale bi man maa koy contrôler. Wax boobu nag daal di choqué Moodu lool, jaaxal ko, jëlee ko kaw lool, ndax xaarul woon loolu. Fa mu toog ma nga ñaq tooy xepp, xamul lan la war a wax ak lan la war a def. Ndeysaan, ci Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen di daje épisode 11 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.